Ok, deuxième question bi mooy dégg nañ ñu fent benn slogan bu bees, ñoom waa Pikine ñëpp ba ci moom Boy Niang ak géwélam Gànna ñoo koy tëggal: golo wàccal sa morom yéeg, boo ko bañee ñu wut ay xiir caw ko caw yu méttee méttee méttee. Ñu ngi tuub nag ci caw yi bu baax.
Golo gaa ngi ne ci kaw sa ginnaaw.
Waaw, loolu moom wax golo wàccal la, man du ma golo, na ko wax golo yi quoi.
Ne ko golo gaa ngi ne ci kaw, golo gaa ngi ne sa ginnaaw.
Man nit njaay laa. Na ko wax singe yi ay mindaafoon lañ nag.
Golo gaa ngi ne sa ginnaaw mu.
Mais nañ ko wax golo yi.
Ok, takkusaanu 1er janvier, gis nañ ne daaw bëre na ko, gañe ko, ren mi ngi ñëw di ko bëre. Ci côté mobilisation rek foofu laay jeexale, parce que question yi yaakaar naa ne bu ma xuusee yëpp rek du baax. Ci côté mobilisation, dañu gis bii passé sa combat ak Ama, billet yi bëri na lool, mais gisuñu booy ci stade bi, waa génération xarañ, waa xarañ famille. Les jours si lan lan mën a waaj, parce que bu ngeen yeexee càppaacoli.